Waxtaan ak benn mag quoi, mu ne ma fekk ñu waxtaan ci yenn mbindu sëriñ bi. Mu ne ma dinaa la dee benn secret. Ma ne ko waaw. Mu ne ma sëriñ bi ki ñu yóbbu. Ki ñu yóbbu, ki tubaab bi yóbbu.
Waaw.
Ak ki ñëw doon bind bind yu mujj yi ak sëriñ bi duñ benn. Mu ne ma defal attention. Mu ne ma xoolal sëriñ bi. Li may wax nag waxuma ko pour sama bopp, mais juste que li ma wax rek.
Non.
Mu ne ma
Xanaa kon da nga bëgg wax ni ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ak Cheikh Ahmadou Bamba ba keroog ñu koy yóbbu, xamee wuñu kanamam.
Mais boo xoolee sëñ bi mu ñëwee recevoir wul kenn de. Jusqu'à ba muy génn àdduna recevoir wul kenn, parce que résidence surveillée la génn àdduna. Te ki ma lay wax nii mag la te kilifa la si biir kër gi. Mu ne ma sëñ bi kañ yóbbu ba mu demee ñëwaatul, dafa génn àdduna foofu.
Bismillah, barke borom Tuuba. Maanaam la ilaha illallah, man damaa jaaxle ci wahabis. Lu tax wahabis mën a meew, mën a wax lu dul dëgg? Te ku la ci dàqa mën a wax lu dul dëgg nag, moo danaan la benn paa nettali na maag damaa waxtaan ak génn góor ak comme seen xayawaan boobu sant Sàll ne ci min bari di meew rek di fen. Ngeen baal ma ci kàddu gi di wahabis. Te maanaam jamono ji nga war a toog di tudd Yàlla, di fàttali ko say bàkkaar, nga nekk ci deri gor ñi, nekk ci deri wàllu yi, di fen naan Sëñ Tuubaa ka demoon ñëwaatut. Maanaam tubaab bi daal bëlëfe nañ ñu ba indil ñu keneen moom. Ba pare maanaam bi mu ñëwee ba ni mu fi bàyyeekoo recevoir ut kenn. 25 ans, 1902 la Serigne Touba ñibbisi jóge Gabon. Te diggante bi dem na fi Mauritanie 1903, def fa 4 at. Mu ñëwaat ñu yóbbu ko Thiène Jolof. Ba 1912 mu ñëwaat ñu yóbbu ko Diourbel. 1912 ba 1927, 15 ans yooyu yëpp recevoir fi kenn. Yàlla may ko fi ay leer, ay njaboot yu tedd, sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadir, sëñ Saliou Mbacke ñoom, sëñ Mourtala, soxna May, ñu tedd ñooñu recevoir kenn. Ñu fi bàyyi woon maam Thierno Ibra Fati sama turandoo, maam Cheikh Anta ñoom, ñu fi bàyyi woon sëñ Mourou Moustapha, sëñ Fall, recevoir kenn. Mën a fenn wahabis nga xam ne ñoom seen dund gi yëpp lii la, lii mooy alxuraan ak sunna. Yow bu dee da ngay dund alxuraan ak sunna, doo wax li Yàlla wax ak li yonent bi wax, waaye nga ne ci deri wàlli yi, ne ci ñoo xam ne nii seen yoon néew ci ñoom, même bu dee Serigne Touba, yow luy sa yoon ci Serigne Touba lan? Laa xawla wala quwwata. Lii nag mooy seen alxuraan ak sunna de. Yéen ñi comprendre gul, ñii ay fenkat lañ, ñii ñoo gën a yées ci xeet ci àdduna bi. Waxuma jullit ñi dong, dañoo gën a yées ci àdduna bi. Li yonent bi doon wax naan mujj jamono dana am ñu ñëw di woote woo jullit te duñ ay jullit, yaquluuna min xayri qawlil bariyati, dañuy wax wax ji gën a rafet alxuraan ak sunna. Man Yàlla nee na, yonent bi nee na rek. Yonent bi nee na laa yujaawizu imaanuhum xanaajirahum, nee na seen ngëm googu ñuy woote àggut seen pudi sax, day àgg ca xol ba. Yamruquuna mina diini, génn nañ ci diine. Wallaay sikk sàkk wu mu ne wahabi sii la fen rek, te fen ab jullit du ko def. Waylun yawma idin lil mukazzibiina. Xoola lii ndeysaan, nga taxaw ci laay ba di fen. Yaa rasulillahi, maa ngi jéggaluwaat bu baax ci kàddu yi, sama xol a jeex ci wahabis yi. Yal na Yàlla um wahabis yi, yal na Yàlla mere wahabis yi, yal na Yàlla génn ci wahabis yi, ñàkk bopp wahabis. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bi may bëgg a dugal ngir ñu seetaan ko day dolliku ca la ma waxoon rek ni ji jamono gàdd sa ngëm Yàlla jafe na lool, ndax ñu baree bari jànguñu te xam-xam day dëgëral ak ngëm, te technologie avancé na. Yàqkat yi itam ay jamono ñàkkoon nañu sax argument bi nga xamee ni samp taalu daara am, nit ñi dem ca taalu daara ya jàng ji, romb fi seen mbaar ya ñoom. Ji jamono nag réseaux sociaux am, ñu dellusiwaat fekk fi xale yoo xam ni dese nañoo pare ci ñoom, nañ war a pare ci ñoom. Genn wàll gi ci ñoom ñu leen di génne ci diine, di leen delloowaat ci ay xalaat ak ay xuraafaat, ba àgg ci di weddi bisu penc. Ndax vidéo bi ma leen di bëgg a tegal, ki ci nekk dafa weddi yomal xiyaam, te mbooloo lañu nga xam ne dañoo weddi alxuraan, weddi ñoom yonent bi, te rëbb jeewunu biti réew de, rëbb jeewunu fenn. Sénégal gi lañ fas yéenee rëbb ba am ay yéefar yu leen gëm, yu jóge ci lislaam gëm leen. Nañ déglu vidéo bi.
Mbokk yi, mbaa jàmm ngeen fanaan? Yàlla nañ yendoo jàmm, dégg jàmm ci barkeeb sunu cosaan ak suñuy maam, suñuy maamaati maam, suñuy ñaari wayjur, ci barke Baye Seydou. Di nuyu Baye Seydou, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal mboolem ceddo yi ni ci suufam yépp ak mboolem ñi ñuy topp ci ngisu li di dundub ceddo. Di wax ne yàlla nañu yendoo jàmm, dégg jàmm. Mbokk yi.
Mbokk yi, dama leen indil benn vidéo, xam naa ñu bokk ko seetaan. Bu ko defee rek maa ngi ñëw ci li ci topp.
Adduna bi nag buy tukki du fi fekk jullit. Yonentu bi nga koy jàngale. Bu demee ba les àdduna bi tukki 120 at, bu desee 120 at la Yàlla di wal, lay yónnee ngelaw lu sedd guy mu yëkkati alquran. Diirab 120 at mënoo dajeek benn xale foo toll mu wax la ko dara ci alquran, même bisimilah kenn du ko man. Génn këyitu alquran doo dajeek moom. Alquran yëkkati ko, xam-xam yëkkati ko. Su ko defee nag bu alquran yëkkati ko, ñu teg ci diir bu gàtt Yàlla xebalaat ngelaw mu bàyyi ko ron aras, mbooleem jullit ñu fi nekk ñëpp dee deegu sedd. Su ko defee nag yéeféer yi ñu bon ñi ñoo fi des diirab 120 at di mooy Yàlla rek. Góor jigéen gi bëri, jigéen ñiy sëy seen bopp bëri, lu bon bëri, tappalekat yi bëri, trian yi bëri, xëccoo alal bëri, ñu mel noonu, ñu xees ñooñu ci lay àdduna bi tukki ci.
Mbokk yi, noo bokk seetaanandoo vidéo boobule. Mbokk yi, Baye Seydou nee na ñi nga xam ni ñoom ñooy wax ci àdduna bu jeex, mu ne na ngeen xam ne jàngalekat yi gën a màgg ci jàngalekat yi jàngale nañ ba sonn, waaye loolu moo leen të, mooy njeexintalu àdduna. Ñoom xamuñ ci dara, loolu tëna leen. Waaw, te dégg nga mu ne nag waxam ji muy wax dafa bëgg ngeen jàllale ko ci ay sëtaati sët, ay téeméeri at, ay junniy at, te xam ni waxam ji rekk mooy dëgg. Danañ ko jàllale nag, loolu mooy li leer, danañ ko jàllale. Mbokk yi, Baye Seydou dafay wax mu ne àdduna bi du mës a jeex. Waaw, àdduna du mës a jeex. Kon nan fexe jëm ci xam-xam boo xamante ne nii nu jéem a wuti xam-xam bu nuy jëriñ, moo gën ñuy taxaw ci di wax ci ay àdduna buy tukkee. Kon Baye Seydou mu ne loolu moom des ginnaaw dong la, kon loolu daf ñuy yéexal rek. Waaw, te boo seetloo nag, moom mu ne boo seetloo dëkk yi nga xamante ne nii ñoom ñoo gën a ñàkk ci àdduna bi, ñoom rek ñoom ñooy gëm ay àdduna buy jeex ak kañ lay jeex ak. Waaw, dégg nga, ci loolu ci la ñuy nekk di ci maanaam dégg nga di ko waxtaanee, dégg nga, di ci yàq seeni waxtu. Waaw, te loolu jaru ko. Mu ne ñi nga xam ni ñoo gën a yeewu ci àdduna bi, ñi nga xam ne ñoo ci gën a jëm kanam, doo leen dégg mukk ñuy toog di waxtaanee àdduna buy jeex ak kañ lay jeex ak, dégg nga, ñooñu loolu duñ ko def. Te ba tey Baye Seydou mu ne na ngeen xam ne àdduna bi moom rekk moo am nag, àdduna bi rekk moom moo am. Kon àdduna bi rekk moom moo am, dara amul lu dul àdduna. Àdduna bi rekk moom moo am, dara amul lu dul àdduna. Na ngeen jàpp loolu. Kon àdduna dafa amul fu muy tàmbalee, dafa amul yemukaay, dégg nga, te moom dong moo fi nekk. Mbokk yi, Baye Seydou mu ne àdduna bu tukkee ana fan lay dem, maanaam fan lay jëm? Kon loolu ab laaj la bu mu leen di laaj, dégg nga. Mu ne kon mu ne fexe leen ngeen wuti xam-xam bu leen di jëriñ, fexe leen ngeen wuti xam-xam bu leen di jëriñ, dégg nga, ci ngeen di toog nag, dégg nga, di wax ci loo xam ne nii, dégg nga, duñ ko mës a gis. Waaw, loo xam ni moom duñ ko mës a gis, te loolu nag du mës a am, te loolu mooy dëgg. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yem, di leen ñaanal gudd fan ak weer, ñaanal leen jàmm, di ko ñaanal Baye Seydou, di ko ñaanal mboolem ceddo yëpp, di wax ne ñi ngi joxante dig daje ba ci suñ yeneen vidéo yi di ñëw, di wax ne Yàlla ñu yendoo jàmm, dégg jàmm, ci barke suñu cosaan, ci barke suñuy maam, suñuy maamaati maam, ci barke suñuy ñaari waajur. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Waaw, dégg ngeen wax ji, dafa mel ne catégoriquement dafa weddi yowmal xiyaam, ndax nee na Baye Seydou ko wax ni ko yowmal xiyaam amul. Dëkk yu ndóol yi rek ñooy wax naan bis penc ak yowmal xiyaam yooyu, waaye loolu amul. Baye Seydou waxul dëgg bu dee loolu la wax. Li tax ma ne waxul dëgg nag, sunu borom mi nga xam dani allahu laa ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu min Allahi hadisan. Ku gën a wér Yàlla wax kenn. Laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil axiri. Bis penc ku ko gëmul doo ab jullit. Kon yéen du ngeen ay jullit, da ngeen koy nëbbu nag, du ngeen tudd yonente bi, da ngeen koo tuumaal. Te bu ngeen ko bëggee tuumaal da ngeen ko delloo ci xeet naan arab la. Yonente bi ay arab ne moom sax dañ koo weddi woon.
Nubuwa lañ weddi. Ak nubuwa bokkut ak arab dara, laalewul ak arab dara. Ak nubuwa xam-xam bu xóot la boo xam ne ñi nga xam ne dañoo bëgg a gësam ñooñ lislaam, ku ci rot ñu dugal la ca la ñu nekk di xuraani yuune yeeg ceddo yeeg ñiy tuddee ay kimit, xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mu ngi wax, te li ñuy wax teguñu ko fenn lu dul féetarluloo nit ki rek. Nit ki boo ko bëgg a féetarluloo, da nga koy wax ne ko dañ laa xeeb, loo tax alxuraan wàccul ci saw làkk. Am na ñeneen ñu doon wax alxuraan lu tax defuñu ko ajam ajamiyan, wala lu tax defuñu ko ajamiyan waa arabiyan. Sunu borom xamoon na yëpp ya demoon rek mooy dellusiwaat. Mooy kon ay yéefar ñoo attaqué l'islam, te ñu bari ci kilifa yi lislaam yeeg yooyu Yàlla dogal na nekkuñu ci réseaux sociaux yi. Waaye nag alhamdulilah, yéen ndaw ñi teey leen bu baax ci li ngeen di gëm, ndax saa boo xoolee seen vidéo yooyu, bu dee propagande yi nii def ngir weddiloo nit ki yomal xiyaam, te yomal xiyaam moom dafa bokk ci ponki ngëm Yàlla. Yomal xiyaam, ku naan àddina rek a am, te moom àddina bi mu fi dikkee yàggul, te balaa yàgg mu jugewaat fi. Sunu borom mi bind àddina moom ñëw wax nu laataa moo bind àddina ak nan la ko bindee, nan la bind mbindee fi, lan mooy seen cosaan. Loolu yéen ñi di wax ñëpp kenn xamu ci woon lan mooy cosaan doomu aadama. Sunu borom a ñëw wax ne ci suuf la ko bind, dellusiwaat wax ne ci nutfa la ko bind, moo ko jaarale fa mu koy jaarale. Te boobaak léegi itam amul kenn ku mën a défier loolu sunu borom def. Indi fi guddi, indi fi bëccëg, indi fi géej, indi fi lim fi indi lépp. Yow ma xiyaam gii nga naan dëkk yi dellu ginnaaw doo nga koy gëm. Loo tuddee dellu ginnaaw? Ana lan ngeen tuddee dellu ginnaaw? Ndax mooy ay jëm kanam lu ngeen ko tuddee, lu ngeen tuddee dem ginnaaw? Sénégal disuñu ginnaaw bu dee gëm nañu Yàlla di liggéey di jariñu. Gisaguñ fi koo xam ni dafa mën a wax ne daa des ginnaaw ci àdduna bi ci dara, ndax tey foo dem doomi réew yooyu ngay wax ña nga fa. Bu dee am réew niñ koy nattee mooy ay étage ak ay étage ak ay autoroute ak yooyu, loolu de suñu doo su ko natt am réew de. Yéen ñi bëgg àddina rek kay nattee noonu am réew. Te lii mooy wane nag seen xam-xam yi ngeen di woote jëmul fenn. Yowmal xiyaam sunu borom tuddee na ko yowma tanaat, yowma talaaq, tuddee na ko nu ne yowma hum baarizuna laa yaxfa ala llaahi min shay'in limanil mulku yowma lillahi waahidil qahaar, ak yu dul jeex. Kon nag taxaw di weddi yowmal xiyaam ak di weddi yonent bi ak di ko tuumaal fii ci Sénégal, li tax nit def ko fi ba nopp mu am jàmm mooy xam nga day réew moo xam si day réewum jàmm. Xëy na nag tudd leen tudd yonent bi, tudd leen alxuraan, gëmu leen ko moo tax. Baye Seydou ngeen gëm, saa su ne ngeen ko bas ci téeréem dara indi. Baye Seydou moom nag doon neex ngeen indi téeréem mu génn nii, comme ni ma waxoon Cheikh Mbacke Sakho rek, ni ko tafsiral alxuraan nga génne ñu xool. Bu dee ñi tafsir ñëpp dañoo juum, yow tafsiral alxuraan yaakaar naa boobu ba léegi tafsirul. Ñëw jël ay aay yi nga xam si neex naa werante di werante. Waaw, mu ngi noonu. Kuréel yi réelalaate bari na lool, ñii ci turu diin lañ ko def, minimiser yonent bi, tuutal kilifa diine yi, tuutal diine daal. Su ko defee xale yi nga xam si ñoom ban waree jàng jàng jiwunu, bàyyi ko université wala ñu yàgg biti réew wala ñu fo ba seen àddina neex leen, ñu dellusiwaat dikk diine ju yomba yomb, dugg ci biir diine rek tàmbalee saaga li fi nekk lépp, saaga mag ñi, saaga seeni téere, saaga njabootug lislaam. Nga xam ne ku jug rek, ku tëb rek mën a dem bokk ci seen diine, ndax diine ja nañ ko woyofalee moo tax wax lu la neex. Te gis koo xam si xamul dara taxaw di waare, gis koo xam si ci jàng la war a toll di waare. Kimit yi jug jaar fee, ceddo yi jug jaar fi, kenn ku ne jaar fenn. Diine Yàlla ji jamono jii moo tax ku am sax njaboot rikk taxawal ci ñoom, ndax nit de xam ma perte gi gën a rëy mooy ñu fexe ba weddi loola Yàlla. Kooku moom mooy perte gi gën a rëy ci perte yi, mooy nga fexe doonoon ab jullit ñu génne la ci ak ngëm Yàlla. Te yéen Yàlla waxoon a ngi fi ba léegi, nelaw du fi jug, dee du fi jug, nawet du fi jug, asamaan si du fi jug. Ki fi def loolu lépp nettali ko ci téereem boo xam ne dara taxul mu la ko ci nettali ngir nga gëm ni moom mooy Yàlla. Am ay nit ñu taxawaat ni la déedéet demeewul noonu, yomal xiyaam amul. Loolu du waxi dara. Baye Seydou téereem boobu nga naan Baye Seydou newoon na, Baye Seydou nee na. Baye Seydou moom bu ñemee Na indi téere boobu rek ñu xool ba xam lan la ci wax. Su génnee téere bi ci penc mi rek, ci lay xam ne feregul am soow. Maa ngi ziar baax. Waaw, réere laata gi bari na lool lool lool, te man moom wax dëgg Yàlla yëf yi man nag def ma nenn moom, waaye am na ñu bari ñu ma tiital ñoo xam ne seen xel rek la ñuy jëfandikoo. Alxuraan moom xanaa lu mu waxul. Su dee misaal yi nga xam ne nag Hady Niass joxe na ko, boroom xam-xam yi bu dee dañoo war a gëm bis penc wala ñu gëm suñu borom, faaw nañ indi li ñuy tuddee ilmul mutakallim, tawhiidul mutakallim, wane ko ci baat yi, alfaaz yi ak maanaa yi, loo xam ne di nga mën a captiver ni lii lii la bëgg a wax. Loolu dong la, waaye lu kenn mënta expliquer la. Sunu borom mbir mu mag mi la ko tuddee. Waaw, mu ngi noonu. Loolu kenn mënu ko expliquer, waaye nag mënees naa joxe loo xam ne mënees na ci téye xam ni kon yow ma bisu zalzal lay doon. Waaw, kon ni ko Alxuraan waxee, du bis bu yomb. Loolu moo tax ñi koy misaal di ko misaalee noonu ngir nit ñi waajalee ko noonu, gëmee ko noonu. Bu ngeen bëggee sukkandiku ci loola, bëgg a weddiwaale Alxuraan, ñëw leen tuut Alxuraan, waaye da ngay weddiwaale Alxuraan ndax bis penc amul, àddina rek am. Loolu ay waxit neen la. Àddina dañ koo amal, ki ko amal itam moo wax ni dana ko jeexal, te loolu nit ñi fin du monde nga ni fii rek lañ koy waxtaanee. Tubaab yi sax xam nañ ko, ñëpp ko xam. Jant bii xam nañ ni am na fu ko Yàlla yemale, weer wii fu ko Yàlla yemale, dund am na fu ko Yàlla yemale, léppay jeex. Te wax na ko ci Alxuraan: kullu shay'in haalikun illaa wajhuhu. Léppay jeex, lépp dana jeex. Waaw, loolu moom ku ko weddi doo ab jullit. Loolu laa bëgg a xamal doomi jullit yi nga xam ne dañuy jéem a encaissé loolu ba noppi di ko xaw a nangu. Ku ko ci gëm rek génn nga ci diine, ndax loolu ponk la ci gëm Yàlla, mooy gëm yomal xiyaam. Xam nga al imaanu juróom benn xawaayid la: al imaanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yawmil axir, mooy juróomeelu ponk ba, wal xadar. Ku ko weddi rek yéefar nga moom. Comme loolu muy woote naan Baye Seydou, Baye Seydou, yéen jullit ñi nga xam ne ku ko ci gëm rek bu yeboo mu duggaat ci lislaam, bu yeboo mu tuddaat baat seede yi, sangu duggaat ci lislaam, ndax yéefar la. Loolu ku ko weddi rek yéefar nga. Ma xamal leen nag danger bi nekk ci TikTok yi ak yenn compte yi ak xeetu propagande yi ñuy def ngir nit ñi bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Biir bàmmeel moom yóbbaale fa ngëm rek a wóor,